Ñi nga xamante ni ñoo daal liggéey jamono Transplast 30 at ci tey ñu yëngoo ko wéy di sàkkuy ndàmpaay yu seen kilifa gëwoon warlu ak ñoom. 730 millions yu nu ne nay ndàmpaay dañ leen ko war a fay ginnaaw bi nu miraasee kër ga ci atum 1989. Coronavirus geek njaaxleem kilifa yi ci wàllum kër docteur, rawatina professeur Souleymane Mboup, nee na ñu gën a moytu ndax lii di variant delta bi daanaka ci wàllu coxor moo ëpp 100 yoo jël 1600 yoon ci wàllu dangar variant yi fi jaar. Ci it la muy nelaw népp diir ci sab yaram 4 fan du ko weesu laata muy commencé ki jëyam. Waral kon moom professeur Mboup bu RSF di sàkku ak moytu ak fagaru. Docteur Babacar Diop ci wàllu politique bu mouvement FDS Guelwaar moo bëgg a soppar ñi mouvement bi ab parti politique, waaye ministre intérieur Antoine Diome nangulu ko lu ni mel. Lanu ca joxañ ci wàllu doxalin mooy Guelwaar gi ndax dafay daal di indi mbiri waasoog yeneen. Babacar Diop dina wéyal xeex bi mu ne ba am loolee mu bëgg ne ab coppar ñi ci mouvement bi FDS def ko parti politique. Ci technique bi Abdou Thiam. Ginnaaw bi mu làqoo altine ji nu génn ci Maroc, xalifa bu tedd bu Thiénaba Serigne Abdourahima Seck, xalifa ba woon, dana ko fas yéene jébbal tey ji ci alxames ji sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye tey ji kon ñuy xaar rek ak taaxirlu njaboot gi ci ndax ak méngoo gis-gis dina am ci bërëb ba nu ko war a denc, ndax am nañu seen yéene mooy coti dëkk bu 2 kilomètre diggam ak Thiénaba, ku tedd ki daan fa amal daaraaka jàngale alxuraanul karim. Am ñeneen ñu ci taalibe bu nu sañoon ak njaboot gi ñu denc ko Thiénaba. Loolu lépp incha allah bu ci yëgoo amee dinañ ci ànd ak yéen ak Cheikh Anta Diop ci diwaanu Thiès. Touba Mbacke moom xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacke, ginnaaw bi mu wootee njàngum xasida yi ci wàllug anam yu sell jëm ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp luy xat-xat yi àddina mu dindi ko, rawatina coronavirus gi, waaye nawet beeg lii di kon yeexaayu taw yenn yi. Moom ku tedd ki ginnaaw woote gi ni ñu ko waxee sant na bu baax suñu borom, ñëwaat ci li waraloon woote gi ngir rek ki nga xamante ni mooy kenn ki sàkk ñu sañ lu ne bu nu jaaxle ñu wutal ci moom di suñu borom subhanahu wa taala. Ñu déglu ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke.
Jaam moom sañ naa ñaan boromam, waaye lépp dañ koy delloo ci sëñ bi. Jàpp na man jàpp naa ku Yàlla bind sëñ bi la moo dàq ñaan boromam, waaye ñaan nga nag jublu ci am ak ñàkk, dafa ci jublu rek màggal boromam. Loolu nag kon nu nii lu doy di sañ noo delloo suñu bopp ci moom. Kon bu nuy ñaan itam ñaan ci barkeem suñu borom. Adduna am na tolluwaay fi mu ne, kon dañuy ñaan suñu borom ci barkeem sëriñ bi, sëriñ suñu borom jële fi mbas mi. Gannaaw loolu nawet bi cat na, ñu ñaan suñu borom mu wallu na ak ndoxum jàmm, nawet bu barkeel juddu ca. Loolu mooy ñaan bi. Nan góorgóorlu bu baax nag, jógaat xam ne dañ doon yeesal suñu jaayante, xam ne itam dañ doon feddali suñuy laxasaay, fas yéene sax dàkk ci li ñu seen mu jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ak liggéey Sëriñ Tuubaa.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wax njàngkat yi dong laa bëggoon ñu am positif nu fas ci li ñu bëgg ñun ñëpp ñu liggéey liggéey bi. Waaye mel na ne kenn bàyyiwu ko sa morom, bàyyiwuñ ko jàngkat yi, kenn bàyyiwu ko sa morom.
Kenn bàyyiwu ko sa morom.
Kon nag loolu alhamdulilah.
Kon loolu alhamdulilah.
Sëriñ bi mooy ki nu doy suñu digganteeg moom.
Suñu diggante ak suñu borom.
Waaw, suñu xel dal na ci moom bu baax digg ma boromam. Kon moo nu doy suñu digganteeg suñu borom. Sañ na naan nag ci barkeem borom ki nga xam ne moom lépp, moo sañ lépp, moo xam lépp, moo mën lépp. Sañ nañ koo ñaan.
Sañ nañ koo ñaan.
Barkeem sëriñ bi nag.
Yàlla na Yàlla nangu lépp, fayal ñu ko it moom ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Woote boobee démb jëm ci bëccëgu xaside gi nag, xam ngeen ni ci mbooleem gox yi Sénégal, taalibe yi ba ci diaspora bi ña nga ca woon. Tambacounda naka noonu ko fa toogal xalif général des Mourides, moom bokk na ci li nga xamante ni moom la joxoñ mooy ñàkk teggin ak yar gi ci arène politique bi fare foofee Tambacounda. Moussa Oumar Gueye.
Bés bi ñu jagleel xasaayit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi ñu doon màggal ci quartier abattoir, rawatina ci kër Serigne Touba bi nekk foofule, tax na ki nga xam ni moom mooy Serigne Mame Balla Mbacke, nekk imam grande mosquée Mouride nekk fii ci Tambacounda, ñaax ñi nga xam ni ñoom ñooy waxambaane yi ñuy yëngu ci wàllum politique nañu nag làmboo lépp lu jëm ci wàllum yar, teggin, wattandiku lépp loo xam ne dafay ñàkk ormal ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum politique.
Waxal ko lu rafet. Ñoom dama leen koy wax, dama ne leen ki leen di xeexal defarulu leen, kii wax seenu liggéey ak seen yéene moo leen di dimbale, waaye kii xeex ak saaga defut dara, xeex ak saaga defut dara, mënut dara. Kon taalibe yi nga xam ne nag seen kàddu dafa nekk ci noonu, jaar ci sëñ Mor Dieng, sëñ Mor Dieng jox ma ndigal, ñoom laa sañ a waxal ne leen bu ñu xuloo, bu ñu xeex, bu ñu werante, bu ñu saagante, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Suñ àggee ci woote, kenn ku ne seetal kala doy, ka nga yaakaar ne bu yoree Tamba, Tamba jëm ca kanam, ñu nga faral ko, keneen farak keneen, waaye naa farak itam keneen farak keneen, ñun amul fenn.
Ci bis bi nga xam ne ñu ngi ciy màggal lépp lu jëm ci wàllu xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, daal dinañu itam ñaan ngir nag lépp loo xam ne dafa aju ci wàllub jàmm ak wér-gi-yaramu askan wi, ak lépp loo xam ne dafa aju ci nawet bu koom ak nawet bu barkeel, nekk li nga xam ne dafay sotteeku ci Sénégal wërngal këpp. Waaye itam ba tey kii di Serigne Mame Balla Mbacké daal dina ñaax mbokk jullit yi nañu gën di jàpp ci lépp loo xam ne dafa bokk ci li nga xam ni mooy li ñuy tabax jumaay murit bi nekk ci quartier Médina Koura, ndaxte nag gis nañ ni jumaa ji daanaka dem na ba mu ngi waaj yegg ci cappaandaw li ci wàllum niñ koy tabaxee. Waaye itam ba tey ci wet gi am na ay logement ak ay bërëb yoo xam ne war nañ ko fa yokk. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Coow ak réero ñeel wàllu suuf ca Mbane, ca Richard Toll, askan wa fare foofe ñoo joxoñ conseil municipal bi ne daa daggal 1600 hectare kilifa gu yëngu ci wàllu mbiri affaire. Ca loole du lu jaadu ci ñoom, moo waral seen ak yëglu. Dana ciy déglu seen kàddu woowe askanu Mbane, Sidati Sow ak Mamadou Diagne.
Conseil municipal bu commune Mbane dafa réunir le mercredi 5 août 2021 pour def benn protocole d'accord entre moom ak benn Libanais bu ñu wax Rabi Faki pour ñu jox 1661,4 hectares pour benn projet bu nga xam ne daf ko bëgg a développer bu wax Swami Agri. Waaw, ñun nag vraiment ñuy gis ne lu ñu def loolu, protocole d'accord boobu dafa nekk lu nga xam ne dafa def ñu naqadi te parce que suuf si moom, suuf soosu ñu jox Faki, Faki amatu fa suuf, parce que en 2010 suuf si duñ ko désaffecté woon, joxaat ko population bi, ndax suuf si Faki dafa toog ba mu ñu ko mayoon ba léegi exploité woo ko woon, exploité woo woon ba en 2010 ñu réaffecté ko. Donc tey suñuy toogee tey gis ne vraiment à l'approche des élections, à quelques mois des élections, conseil municipal bu Mbane ñëw toog di signer ay protocole d'accord di joxe 1600 hectares. Loolu de vraiment dafa nekk lu nga xam ne dafa metti te war na mobiliser képp ko nga xam ne yaa ngi dëkk si Mbane, yaa ngi dëkk si Waalo, mais aussi yaa ngi dëkk si Sénégal, ndax tey foofu noonu 1600 hectares yooyu tey suñ ko joxee dana bëri ay dëkk yu bëri dana toxu, mooy Kuxel, mooy Mar, Louguéré, village fa nekk yëpp dana tox wala vraiment seen espace dana xat. Te su toxoo, village yooyu ay éleveurs ñoo fa dëkk ak ay sàmm ak ay baykat. Su fa toxoo ñooñu noonu duñu amati fu ñu sàmmee wala fu ñu bayee.
Sidaati Sow doon wax ci turu ñu dëkkee ci Mbane. Bi nu jokkoo RFM ak mairie ba ca foofee di Mbane, ñoom diggée nañu ci ay waxtu walay fan daal di addu ci moomee mbir ak boobu tolluwaay. 32 ci at ngi ñu daal liggéey Transplace di wéy di daw ci ginnaaw seen patron ba woon ngiri ndàmpaay ginnaaw bi nu miraasee kër ga ci 1989. 700 million ñu ne yu tegal 37 la ñu warloo ak ñoom, moo waral seen ak yëglu ba tey. Pape Balla Gueye.
Ñu jàpp ne dañ leen a xoqatal, daal di xawi seen sutura. Boobaak léegi def na 32 at. Ñii doon liggéey ca Transplace jamono ji nag mënatuñu. Ñu tolloon ci 292. Jamono ji nag ñu ngi artu seen njiit la woon di Samir Bourgi.
Bu ko jaralee benn bakkanam boobu, ñun jaral nañ suñu 292 bakkan. Dootuñu ko may dara. Dans un délai de 15 jours, incha Allah rabi, danañu bu fekkente ni affaire bi, conflit bi amul issue heureux, maanaam que lijjantiwuñ ko, semaine bu nekk danañu organiser sitting buntu kër Samir Bourgi.
Mu ñëw daal di leen di jàppale si. Guy Marius Sagna jàpp ne mbir mi ab scandale la goo xam ne kenn xamul lu mu doon.
Samir Bourgi naka la mën a tëwee état du Sénégal? Xanaa xaalisu liggéeykat yi, 737 millions yi président Macky Sall, Samir Bourgi dana si ñamal. Xanaa yéen mii di war a àtte, yéen mii justice war a teg loxo ci Samir Bourgi. Samir Bourgi, yéen àttekat yi, Samir Bourgi daf leen ñamal ci 737 millions wu liggéeykat yi. Ñun waa Y'en a marre, ñun waa FRAPP, suñu baat ca kaw, fu liggéeykat yi jaar ñu jaar fa.
Waxtaan yeeg jéego yu bari yu ñu jéem taxul la ñu bëggoon jot seen xaalis daal di yomb. Pape Niang jàpp ne doxalin la goo xam ne seen kilifa loolu la doon def ngir daal di tardeel décision de justice gi lay.
Bu la waxee négociation, c'est tout simplement parce que xam nañu jekku nga ko, mu nangu pour nga arrêter sa procédure. Gëmuñu loolu te duñ génn mus a génn xaalis ci négociation, maanaam ci seen teeyu bakkan.
32 at yoo xam ne ñu ngi topp ci koppar goo xam ne mu ngi toll ci 700 millions ak 37 bañ tëjee seen entreprise bi ci atum 1989 ba léegi. Marche yeeg grève de la faim yi ñu amal daanaka saafarawul dara. Jamono ji nag li ñu gis mooy njiitu réew mi war naa jël seen dossier boobu saytu ko, su ko defee ñu jot seen xaalis nu mu gën a gaawee.
Pape Balla, jërëjëf. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro ji di bu coronavirus ak njiital IRESSEF, professeur Souleymane Mboup, doon indi leeral ci li waral wàlle geeg gaawaay gi. Benn bokk na ca bi virus moo gën.
A soxor ya fi woon ci it diir ba muy nelaw saw yaram laata muy yëglu 4 fan kese la. Ñu déglu professeur Souleymane Mboup ak Abdou Diouf Junior.
Ñu ngi soog a comprendre yan mécanisme moo tax variant delta bi mën a def lii muy def. D'abord, voilà, loolu dafa am mutation boo xam ni dafay tax mu mën a gën a gaaw a wàllaat infecté nit ñi, mooy facteur numéro 1 bi. Facteur numéro 2 bi mooy su fekkee ni nekk na ci nit moom, ni muy développé woo sa yaram dafay gën a gaaw. Par exemple, moyenne bi ñu am mooy moyenne peut-être 6 jours pour variant yu njëkk yi, mais moom en 4 jours rek ñu mën nañ ko commencer gis sa yaram. Beneen bi ci ëpp solo nag mooy li muy nekk sa yaram, li muy produire moo ëpp 1602 fois charge virale am que variant yeneen yi. C'est-à-dire que ni mu bëree sa yaram dafa bëri ba nga xam ni loolu tax muy gaaw a wàllaate, parce que non seulement day gën a gaaw a feeñ sa yaram, mais day gën a bëri sa yaram, et looloo tax wàllaate bi gën a gaaw. Et ça, c'est important ñu comprendre yan mooy mécanisme yi vraiment par rapport ak lu tax muy gaaw a wàllaate noonu.
Leeral yi professeur Souleymane Mboup, waxtaan bi Abdou Diouf Diagne ko taataan du Junior. Ñu koy gërëm Abdou Diouf Diagne faree ca Tëngéej jeg la ko wër jam ñaajook yeneen i gox. Fatick la ñuy jàll wutali ak soxna Aminata Goudiaby, waxtaane ba tey coronavirus ak diwaan ga 432 ñu ko fa amee jamono yi ñoo ne ci mpaju. Li ñu ci seetlu nag mooy wàññite ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllaate ga fa woon. Macha Allah, association Sine Univers moom di wéyal ñaaxe gi ngir askan weeg moytu gi ña nga woon ngayo xeem ak caaxe njal gi. Aminata Goudiaby.
Troisième vague Covid 19 bi nag, Fatick bokk na ci région yi nga xam ni sonn nañ ci loolu. Daanaka bés bu nekk ay fukki fukki cas la ñuy am ci biir région bi, te nee ñu juróom-ñaari district sanitaire yi nekkee ci région bi yépp daanaka laal na leen. Moo tax association bi ñuy woowee Sine Univers Santé bëgg a wàññi wala sax ñu dakkal benn yoon wàllante bi. Moo tax nag ay fan a ngi nii ñuy wër commune yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci région bi ngir rek sensibiliser askan wi ci vaccination bi, ndaxte daf ci am ñoo xam ni ba léegi nanguwuñ di ko def. Démb nag ñi ngi woon ci village bi ñuy woowee Marane, féete ci commune bu Thiaré Ndialgui. Demba Gueye moom mooy président association Sine Univers Santé.
Ci vaccination bi nga xamante ne tey bëri na coow. Ñu ne nag occasion la aussi pour sensibiliser population yi sur ça, parce que maladie mu ngi fi te ba fii ñu nekk nii gisaguñu benn solution lu dul mesure barrière yi ak vaccination bi. Comme loolu moo fi nekk nag, il est important de sensibiliser nos parents. Parfois di nga gis koo xam ne dina la man vaccin bi du ma ko jël, boo ko laajee sax du la tontu.
Ñoom nag laataa ñu ñëw foofee ca Thiaré Ndialgui, ca Ngayoxem la ñu njëkkee. Foofu nag leen fa dalaloon moom moo di administrateur général bu Monument de la Renaissance africaine, te itam di conseiller municipal foofee ca commune Ngayoxem, Biram Barou Diouf nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yi, goxaan yi ak askan wi ñu gën a dugal seen loxo ci xeex bi ñuy xeex mbas mi.
Parce qu'il faudrait que les gens aient la
Faw askan wi am xibaar yu wóor ci li nga xam ne moo soxal vaccin yi. Loolee rek mën a tax ñu dem ñaqu ji, ndax vaccin yi am na fépp. Ba tax na ñun dañuy woy di leen ñaax, waaye tamit di joxe ay masque.
Nous faisons aussi des distributions de masques.
Sine Univers Santé nag ñoom dañoo profité woon ci caravane de sensibilisation boobu ñu doon amal ngir rek def ay consultation médicale gratuite. Am na itam ay nit ñoo xam ni dépisté nañ leen ci feebar bi di diabète. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, wàllu politique bi la yoon ak lu ñeel docteur Babacar Diop ak mouvement FDS Guelwaar. La mu bëggoon mooy soppar ñi ko parti politique, waaye loole amagu ci ndigalal ministère intérieur, jëwriñ ji ko jiite ci boppam Antoine Félix Diome, ndax mu ne moom Babacar Diop la mu koy sikkee mooy Guelwaar gi ci wàllu kon baat yaak tëralin yi, te loolee dafay yóbboo ci mbiri waaso. Docteur Babacar Diop nag ne du ci yam, dina wéyal xeex bi ci wàllu yoon ak Cour suprême, naka noonu it jokkoo ak mboolum association droit de l'homme. Démb la ci doon janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Mame Astou Kane ngir RFM.
Lu ëpp 6 weer a ngi nii jiital Force démocratique du Sénégal, les Guelwaar, di daw ci ginnaaw reconnaissance récépissé parti politique am bi. Bu nu sukkandikoo ci docteur Babacar Diop, waa ministère de l'Intérieur dañoo bloqué dossier am bi ndax turu Guelwaar bi am ci parti politique am bi.
Nee nañ baatub Guelwaar mënta bokk ci parti bi, ndax nee nañ dañ koy dàkkantale waaso ci réew mi. Suñu constitution bi mayul parti politique mu taxawu mel ni ñu koy dàkkantal ci waaso. Ñu jàpp ni argument boobu, ñoom ñi ko wax xam nañ ni du dëgg.
Docteur Babacar Diop di dànkaafu jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi di Antoine Félix Diome, ne fas yéene wu indi benn coppite ci Guelwaar bile.
Ki nga xamante ni moo nekk ministère de l'Intérieur, tabax carrière am lépp ci complot, li mu am lépp mu am ko ci complot. Complot boobu moom la ñu continuer tey jii, ñu jéem a jàkkaarloo ak FDS, ndax FDS commencé na leen a tiital. Antoine Diome nag xam ni FDS du dindi benn virgule bu
Gën a néew ci suñu dossier FDS Guelwaar moo nekk ci dossier boobu.
Njiital Force démocratique du Sénégal fas yéene jël xeex bi yóbbu ko ci kanamu Cour suprême.
La bataille sera culturelle, danañ ko xeex au plan intellectuel, waaye xeex bi aussi xeexu politique la, waaye aussi bataille judiciaire la. Waxtaan nañ ak suñuy avocat devant la chambre administrative de la Cour suprême. Dinañ attaquer mesure boobu pour excès de pouvoir, ndax teguwul ci dëgg, teguwul ci maandu, teguwul ci ni nga xamante ni noonu la suñu institution réew mi di doxee.
Mouvement M2D ci baatu Cheikh Tidiane Dièye, moom mi le mi ngi koy xamal rek ne bile xeex du ci wéet benn yoon, ndax Mouvement pour la défense de la démocratie dina taxaw tem ànd ak moom ba keroog waa ministère de l'Intérieur di ko jox li nga xamante ni yoon moo ko ko may.
RFM Sport.
Sport gi ak Hadj Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Hadj Assane.
Basket bi ci góor ñeeg wàllu tournoi international bu Ndakaaru ak Sénégal bi dajale ndam.
Ñaareelu ndamam démb, gayndey Rwanda la ñu daan 87-60, ni comme ni ñu ko defee contre Guinée. Ndaw Boniface Ndong kon bi match bi di door ba muy jeex, ñoom ñoo ko dominé. Solo Thiam teewee na match bi ca Dakar Arena.
85 ci 65 digganteem ak Guinée, 87 ci 60 digganteem ak Rwanda. Mu di ñaari ndam yoo xamante ni sélection A bu Sénégal am na ko ci tournoi gile. Bu ñu sukkandikoo nag ci benn ci pivot gaynde yi di Pape Malick Dime, équipe bi saa su nekk day gën a wane xarañteefam.
Gis naa ne am nañ amélioration yu bëri bi ñu commencé ba tey. Daanaka ne benn weer a ngi nii ni ñu entraîné, waaye ba tey bëri na affaire yu ñu war a liggéey. Donc gëm naa ne bés bu set dañuy gën a progresser rek ba yegg fu ñu jëm.
Lu ñeel ñetteelu jogante bi équipe nationale bi nar a amal digganteem ak sélection locale bu Sénégal lay doon. Bu ñu sukkandikoo ci kay tàggat gaynde yi nag, équipe B bu Sénégal bile adversaire bu baax la, waaye nag moom Boniface Ndong xamal ñu ne ci yoonu ndam gi ñu nekk bugguñu cee wàcc.
Waaw, donc équipe locale bi, bu mu leen seetaanee contre Rwanda, vraiment amoon naa ci bànneex parce que wane nañ opposition. Je pense que su leen Rwanda respecté woon démb, donc gis nañu ko. Donc contre ñun, Rwanda gën na joué tey. Donc maa ngi xaar que ñoom dinañ am motivation. Peut-être dañoo bëgg a dóor, mais duñu nangu ñu dóor ñu. Suñu dóoree, je pense que il faut ma génne sama équipe nationale puis jël leen. Non, je pense que coach Parfait vraiment def na liggéey bu baax, parce que bi ma leen di seetaan damaa ne mais naka équipe bu entraîné wul mën a joué? Xam nga dem nañ prolongation ak Guinée. Donc foog naa ne dinañ ñu, voilà, dinañ ñu dimbali la ñu continuer màgg. Xam naa dinañ am ñoom aussi motivation, donc lu baax la pour ñun.
Mu di nag jongante goo xamante ni ñëpp ñi ngi koy xaarandi niki alxamis ji ca Dakar Arena, gannaaw jongante gi war a dox diggante Guinée ak Rwanda. Ñu fàttali sax ni équipe B bu Sénégal boobule moo daanoon Rwanda laata nag muy ñàkk digganteem ak Guinée ci prolongation yi.
Soda Thiam ci kanamu Rwanda. Kon Sénégal amoon na adversaire bu baax, surtout ci wàllum technique. Moo taxit kii di Boniface Ndong di sélectionneur bi di rafetlu kon taxawaay ay joueur am. Ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Li ma wax suñu joueurs yi mooy dañu bëggoon tey tane démb. Donc lu ñu defoon démb te motul woon, ñu jéem ko mottali tey. Donc soo leen seetloo, intensité bi gënoon na yokku, donc dañu gënoon bëgg a daw. Aussi erreur yi ñu defoon démb, comme par exemple ballon yi ñu kii, perte de balle yi. Donc 18 wala 17 la ñu amoon démb, tey on est à 12. Aussi rebond offensif 5 rek la ñu jëloon démb, donc tey on a pris 10. Donc amélioration la. Voilà, côté tir 3 points, bon, je sais que du ñu sànni tous les jours 56 %. Donc objectif bi ma joxoon équipe mooy 35, mais wane na ne que li suñu daw bi ak déplacement ballon yi, donc tax na peut-être que suñu tir yi gën a dugg que ni ñu war a dugg. Mais généralement daal match bu satisfaisant la pour man, parce que li ñu def tey, je pense que continuation li ñu def démb la. En plus opposition, je pense Rwanda moo ëppoon doole opposition Guinée. Donc ñu continuer suñu lancé, continuer màgg.
Boniface Ndong, sélectionneur Sénégal, moo daan démb kon Rwanda. Ci beneen match bi, Guinée daan sélection B bu Sénégal 85 à 78.
Boobu tournoi international am Ndakaaru dañ koy wéyal tey ci ngoon.
15h30 Guinée Rwanda, 18h équipe B bu Sénégal di jongante ak équipe A bi. Sénégal nag su noppee samedi dina amal match xarito digganteem ak Guinée. Nee nañu ci match boobule Gorgui Sy Dieng dina ci bokk, moom mi demoon États-Unis ngir signer contrat bu bees kon ak clubam Rajasan.
Wàllu football, Youssouf, ak Chelsea mi daal di gàddu li nga xamante ni mooy Super Coupe d'Europe.
Blues yi ñoom kon yor Ligue des champions bi daan Villarreal mi yor Europa League. Ñaari équipe yi ginnaaw tir au but lañ leen atte 6-5. Waa Chelsea kon ñoo gagné. Kepa di gardien bu Espagne moom kon moo remplacé.
Gardien bu Sénégal Edouard Mendy bi ay seconde rek desee laata temps bi di jeex, mu daal di jàpp ñaari penalty, tax kon waa Chelsea gagné. Bi match bi di jeex kon ak prolongation yi, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Ziyech di doomu Maroc bi moo dugal but Chelsea. Villarreal daal di égaliser ak kii di Moreno, waaye passe décisive bi attaquant sénégalais bi di Boulaye Dia moom moo ko joxe. Benn talonnade kon la def ngir espagnol yi égaliser. Bi mooy ñaareelu trophée super coupe bu Chelsea ginnaaw bi ñu ko gagné 98. Ñaareelu trophée tamit ren pour Edouard Mendy, moom mi gagné woon Ligue des champions bi ak Chelsea atum 2019. Nag Sadio Mané moom it nii la defoon, gagné li di Ligue des champions ak super coupe ak Liverpool. Bi mu noppee moom moo jël sax Ballon d'or africain. Kon Edouard Mendy moom am na fi ak janvier ngir gën a yokk ay poñom, ngir gën a jege Ballon d'or boobule. Ñu jeexalee ko ak coow li am fan yi yëpp, maanaam Messi mi ñëw Paris Saint-Germain. Ni ki démb xam nañ ñaata lay fayeeku: 41 millions d'euros, maanaam 26 milliards de francs CFA, lu ëpp tuuti 26 milliards ci francs CFA. Soo ko boolee ak prime de signature bi ak lépp, Messi kon ci 2 at yi 120 millions d'euros la ko Paris Saint-Germain di fay, lu ëpp 78 milliards de francs CFA. Xaalis bu bëri bëri la soo ko comparé ak Neymar. Moom fa fekk moom moo ëppoon salaire, 35 millions. Mbappé 18 millions d'euros, ba ñu bëri jàpp ne Mbappé moom it jamono ji waa Real ñu ngi ko bëgg. La ñuy xool ndax moom la lay décider, ndax dina des wala dina dem, ndax léegi li di PSG amaat na patron bu bees di Messi.
Messi.
Waaye li ñu ko fay moom vraiment ëpp na.
Youssouf, da ngay jubbanti wax ji, loolu du salaire, loolu ëpp na salaire.
Ah, toll na ay budget yenn institution yi ëpp ko sax quoi.
En tout cas war nañoo dem maag yow inscrire fu mel ni Génération Foot wala feneen, commencé entraîner.
Waaw, weesul.
Jërëjëf Youssouf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu koy jaajëfal Youssouf Bodian, ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax tey ji lu soxal littérature ak benn téere bu bees bu Khalifa Touré, Les archives de la vie noonu la ko dippee, génn ci édition L'Harmattan Sénégal. Mu di nag benn essai littéraire boo xamante ne mu ngi jógee ci 10 at yoo xamante ne gëstu na ko ci àdduna bi ni muy doxee.
Waaw, Les archives de la vie téere la boo xam ne ci mbind lay wax, ci mbind ak dundi doomu aadama yi. Lan moo lëkkale mbind ci boppam, ci jëmmam, ak dundi doomu aadama yi, dundi doomu aadama yi fii ci réewum Sénégal, ci Afrique ak ci àdduna bépp? Téere la boo xam ni day wax ci biir réew mi ak ci biti réew mi, nit ñi ni ñuy dunde ci la téere bi di wax ci fànn yépp nag. Fànn boo xam ne rek Yàlla dogal na ma xaw koo jekku ci sama kéemtalaay kàttan, jéem naa ci wax nan la ko bind mënee dajalee ba def ko mbir moo xam ni fii ba 100 at wala 200 at wala lu ko ëpp sax, maanaam dundi doomu aadama yi du réer, ndax mbind lool mooy solo yi mbind. Bind nan lay fexee ba dundi doomu aadama yi, seen aada ak seen xarala ak ci seen cosaan bañ a réer, ak seeni jëf ba ci sax seeni yëg-yëg.
Téere boobule mooy bi njëkk ci ñetti téere yi mu war a génnee ci at mi. Auteur bi ne woon benn professeur de lettres, di ñu expliquer itam lan moo waral doxalin bi.
Dama yàgg a bind, daanaka ba may tuut tànk damay bind, waaye 10 at yu mujj yii, 2011 ba léegi, li ëpp samay mbind Yàlla dogal na ma yor ko, maanaam ñàkkuma bind yi, maa ngi ko yor. Yi ci ëpp ak yenn yi sax journaux yi ak site internet yi yu ci bëri publier woon nañ. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono gis ni loolu boo ko bàyyi noonu ñàkk lay doon, da ngay ñàkk say xalaat, ñàkk say bind, am ñu ciy dugg, am ñu koy jël, am na sax ñu koy waa jëfandikoo. Waa ñu xalaat ni loolu laaj nañu dajale ko, càmbar ko, xool lan moo lënkale mbind yooyu. Bañ ko lënkalee nag la ñu gis ni ñetti téere la jur. Loolu mooy Les archives de la vie. Beneen bi mooy man dama yàgg yëg ni mbind dana tax dundi doomu aadama gën a ñoŋ. Loolu bokk na ci sabab yi nga xam ni moo tax ma bind, parce que mbind mbir la moo xam ni kenn mënu ko faas, boo ko bindee rek jeex na, moomatoo ko.
Ci biir téere bi nag, Khalifa Touré dina ci waxu société, askan wi, wàllu sport, cinéma, diine, waaye itam ay fait d'actualité. Yeneen ñaari téere yi war na génn gën kaa yéex fi lekk 4 weer. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Delta bi bëgg a daj dëkk bi, Le Quotidien xëy na dikk ak ñun ci li ci mën a maye jàmm. Ordonnance des spécialistes la ko tuddee. Ubbil yéenekaay bi, ñaari kàngam di professeur Ibrahima Seck ak professeur Souleymane Mboup ñooy wax ci journal bi yoon ak matuwaay yi ñu jàpp ne bu ñu ci jàppee jàppoo ko, danañu mën a freiner pandémie bi, dakkal wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi. Professeur Ibrahima Seck ne li mu gis bokk na ci ay joyande yu ñu war a def ci yenn ci service chirurgical yi, boole ceeki taxaw bu baax ci restriction yi, di ca dem ndànk-ndànk. Nee ne li mu dégg ñenn ñi di ko wax naan président Macky Sall moo sooke troisième vague bi ci réew mi, loolee waxi caaxaan la. Professeur Souleymane Mboup, président bu IRESSEF, jël kàddu gi ci Le Quotidien di ñu tojal variant delta bi, charge virale bi, mutation yi, ba ci bu la dalee ñaata temps lay def ci yow ngir soog a feeñ. Lu ci nekk professeur Mboup leeral la nañu ko. Mi ngi ñuy xamal ne delta bi, li ko wutale ak yeneen variant yi fi jot a jaar moo di moom temps d'incubation 4 fan la. Beneenub kàngam bu joxee pexe yu mu gis ne mën nañoo dimbali ba ñu néewal doole virus bi ci lu gaaw moo di professeur Daouda Ndiaye. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Professeur Daouda Ndiaye nee na bu ñu góorgóorloo ci geste barrière yi, ku yëg dara ci sa yaram teel a dem kër docteur, boole ko ki dem ñàkku ji, bu ñu ci saxee saxoo ko, léegi tey virus bi tumuranke ci réew mi. Mu ne vaccination yi lu am solo la, ndax wane na ci àdduna bi yépp ne lu efficace la ci wopp ji, te ba fi mu nekk nii gisaguñu benn ngaañte bu mu indil doomu aadama bi. Professeur Daouda Ndiaye doole ci ne ba fi ñuy waxee gisaguñu it benn risque bu vaccin yi am ci jigéen ñu wérul ñi. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu moo di variant delta bi ak ni mu mel ci réew mi, boole wex ak naqare deret, tax na professeur Ndiaye di Daouda ak professeur Mboup di Souleymane ñoo ngi yëglu. Kàdduy professeur Daouda Ndiaye ci xët mu njëkk Sud Quotidien muy wax ne bu ñu jëmbatul yitte ju mat sëkk ci variant delta bi, xeex ko mu jóge fi, dinañu gisaat yeneen i variant yu ko gën a wowle. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy wax ne variant delta bi ak troisième vague bi ci coronavirus bi mi ngi wéy di def ay dégâts ci réew mi, ne am nañu démb 20 décès yu manqué benn ak 63 cas garaaw. Journal bi joxe ci ab xayma mu di bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, 1545 faatu nañu ci. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo faatu démb ci accident. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ci autoroute Ila Touba gi fa la accident ba amee. Ñi ca faatu ñëpp ca Thiès la ñu dëkkoon. Am na ci ñoom ñeent ñoo xam ne ñoo bokk benn famille bi. Li jur accident bi, yéenekaay bi nañu moo di wata ba ñu duggoon moo mbëkk benn camion bu gaare woon ci yoon wi. Bi jëyee ji amee, juróom-ñaari fi saasi la ñu ñàkk seen bakkan. Amoon kenn ku ci jëlee ay gaañu-gaañu koo xam ne bi ñu ko évacué ci hôpital régional bu Diourbel fa la mujj faatu moom it. Journal Tribune xëye moom it woowi litis, bind ne accident bu mitti la, ma nga amee ca fay tolloog booy dugg Bambey. Ñi ci ñàkk seen bakkan ñi ngi tolloon ci 17 at, maanaam 17 ans jàpp 23 di 23 ans. Touba la ñu doon dem ngir teewe ji bésub xasida ba sang bu tedd bi joxe woon digal ñu jàng ay xasida ci réew mi yépp, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. Journal Les Échos nee nañu ñaan na ngir feebar bi jóge ci réew mi. Bëgg Yàlla ak topp Yàlla, saxit ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba, loolee la santaane moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. La Sénégal nañu boole ceekit sàkku ci ñëpp ñu dellu ci Yàlla sunu Borom. Soleil national bind ne Touba mobilisé na ngir xeex virus bi. Mbooloo mu takku te ànd ak Pastef la ñu gis démb ci njàngum xasida mi, boole kook ci respecté mesures barrières yi ni mu ware. Ci lañ doon amalee njàngum xasida mi. Journal bi nañu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides, mi ko santaane woon moo ko tëj. Ñaan na jàmm ci réew mi, ñaan Yàlla jëlal ñu fi mbas mi, ñaan net Yàlla sunu Borom defal ñu nawet bu nangu. Ñu nangoo ci L'Observateur xibaar bopp ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Waa police ñoo jàpp ca Parcelles Assainies benn l'homme d'affaires bu doon trafiqué ay visa. Journal bi nañu bi ko police di jàpp, fekk nañu ca këram 100 passeport ak 48 ak xaalis bu bari.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm yéen.